Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man walahum wa baad. Mbokk jullit yi, ginnaaw ba ñu santee suñu borom subhanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñi ngi yëkkati nuyoo di ko jëmale ci suñuy mbokk jullit, dëkk ak yéen ci xaddis yi nga xam ne bokk na ci xaddis yu raglu yi nga xamante ne dana jàjj nit. Mu ne an Adi Ibnu Xaatim radiallahu anhu qaal qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Jëlee nañ ci Adi doomi Xaatim, yàlla na Yàlla kontaan ci moom, mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: maa minkum min ahadin illa sa yukallimuhu rabbuhu laysa baynahu wa baynahu tarjumaan, fa yanzuru ayman minhu fala yara illa ma qaddama, wa yanzuru ashama minhu fala yara illa ma qaddama, wa yanzuru bayna yadayhi fala yara illa annaar tilqaa'i wajhihi, fattaqu nnaar walaw bi siqqi tamrin, fattaqu nnaar walaw bi siqqi tamrin. Yent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ci làmmiñu Adi Ibnu Haatim, yàlla na Yàlla kontaan ci moom. Yent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne amul kenn ci yéen lu dul borom bi dana wax ak moom, jokkalante ak moom ay kàddu, te digganteem ak borom bi du am intervention, du am kuy tarjuma di ko firil mbaa di ko traduiral. Kon boobaa borom bi day wax ak yow ci wax yi ngay dégg te dinga ko dégg. Nee na mu xool ndeyjooram, du gis lu dul lu mu jiital ci ay jëf, moo xam yu baax la, moo xam yu safaanoo. Mu xool càmmoñam, du xool lu dul lu mu jiital ci ay jëf, moo xam lu baax, moo xam lu safaanoo. Nee na mu xool ci kanamam, dégg nga ci, nee na du gis lu dul safara si nga xamante ne mi ngi ko dëgmal di dajeek moom. Yent bi waxee wax ji bu pare, dafa wax wax ju rëy, mu ne: ay waay, jotee leen seen bopp safara, ragal leen safara, doonte xaritu tàndarma ngeen di doxal seen diggante ko. Sarax du tuuti. Fattaqu naar walaw bi siqi tamrin. Yent bi daal di wax loolu ay baat, ñaan suñu borom subhanahu wa taala musal ñu ci safara ak lépp li nga xam ne dafa yóbbu nit. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.